.sn mooy site d'information bu groupe Futurs Médias. Boo fa demee di nga fa fekk mbirum Covid bi ak surtout tey bilan bi, mais surtout tamit xibaaru tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne amal nañ ko démb fële ca Yaoundé. Sénégal bokk ci groupe B bi. Miin ngeen ko démb, statut WhatsApp yi, Facebook bi, ñëpp ñu ngi ko doon partagé. Sénégal bokk ci groupe B bi, groupe boo xamante ne voilà, c'est jouable quoi. Sénégal digganteem ak Zimbabwe, Guinée ak Malawi. Ñu nag Guinée nag moo nar a nekk xam naa derby bi, ndaxte déjà tendance bi commencé na ci Facebook bi. Ñu nag Guinée mi leen nañu, surtout petite catégorie dañuy dóor rek quoi, mais bokkul quoi sélection A bi comme ni ko. El Hadj Diouf la wala bokk na ci buzz bi nga xamante ni aussi ci internet bi ñëpp a ngi koy partagé ca la mu fa waxoon démb ca Yaoundé ca tirage ba mook Rigobert Song. Gis ngeen ko, xaw nañu defante clash. Kii ne Sénégal mooy jël Coupe d'Afrique bi fii ci Cameroun, kenn ko nañ def ndànk, bul fàtte mukk 2000 2002. El Hadj Diouf, ñu dégtal leen ko.
Sénégal va gagner la Coupe d'Afrique ici. C'est
El Hadji Ousseynou Diouf, deux fois Ballon d'Or, mi ngi noonu gëm boppam, ndaxte démb gis nga ko déclaration bi mu def ca bi ñuy def tirage bi, gën a gëm boppam, wane ni sénégalais la. Ren Sénégal dafa fas yéene ñëw jël Coupe d'Afrique bi. Loolu la wax moom El Hadji Ousseynou Diouf. Ñenn ñi nag ci commentaire yi bari na ci réseaux sociaux yi, nee nañ Sénégal à chaque fois baaxoo nañu suñu làmmiñ di ñu jiitu. Commentaire yi la comme ni muy demee ci internet bi, muy Facebook, Twitter, fépp foo posté commentaire am bi wala déclaration bi moom El Hadji Ousseynou Diouf, gis nga ko, ñëpp a ngi ciy joxe seen xalaat. Noonu lay demee ca tirage ba la buzz bi yëpp moom jël na ko moom El Hadji Ousseynou Diouf. Baaxoon na ko moom mi nga xamante ne ñaari ballon d'or la am, kenn dootu ko présenté partout dans le monde. Li ñuy wax loo bañ bañ El Hadji Diouf bu génnee ci biti nga gën ko respecté. Jaajëfal ko moom El Hadji Ousseynou Diouf. Am na vidéo boo xam ne tey balaa ñoo ñëw ci lii mooy buzz bi gën a fës ci réseaux sociaux yi ak internet diggante démb ak tey. Mais balaa ñu ci ñëw, damay bëgg a wax rek, démb ci guddi dafa taw fii ci Ndakaaru, xaw ma yeneen kii, mais en tout cas bari na ci ñoo xamante ni vraiment tey comme vidéo bii ma leen di proposé, sama genre gi paccax paccax gi tey nii la ñu xëyee tey ci yenn koñ yi di xalaat bu baax ñi nga xamante ni inondation yi sonal na leen. Acca réalisateur connecté, acca dama bëggoon woon.
Look, my trousers are getting dirty. Look at the state of my feet. I've got to try and get over there.
Nii laa xëyee tey, waaw, di jéggat ci biir ndox yi ba daanu, delluwaat, changé waat, ñëwaat. Nii la, sérieux ah, nii laa demee. Moo tax Pierre sànq ba tey mi ngi may tooñ naan ma tey ni nga xëyee baaxul. Effectivement tey moom ni ma xëyee nii la, comme exactement vidéo bi ni ngeen koy gisee. Jaajëfal di xalaat ñi nga xamante ni aussi ñi ngi ci inondation yeeg jafe-jafe taw yi diggante Kër Massar ak Touba. Waxoon nañ ko fi ci yenn zone yi nga xamante ni fi mu ne nii ñi ngi jooy mbirum mbënd, di gën a ñaax autorités yi ñu bàyyi leen xel, loolu am na solo. Ñu ñëw ci li gën a xew, ci li gën a fës diggante démb ak tey. Kounkandé mi reporté xar géej gi, nii la Sénégal def, ndaxte ku nekk ngi ci commentaire, amul ku ci commentaire wul, ñëpp a ngi partagé. Boo ubbee sa Facebook, Twitter, Instagram, ñëpp a ngi ciy joxe sa xalaat. Lii sax d'ailleurs dañu ne xanaa sociologue yi ak psychologue yi fi ne war nañu commencé ñu wax analyser. Ñenn ñi nee nañu voilà, lii buzz la boo xamante ne day wane nit ñi ñëpp a stressé ba gars yi bàyyi woon xel li nga xamante ne xamoon nañ ni du mës a am. Moo tax it vidéo yi nii lay demee, comme ni nga ko statut WhatsApp yeeg gars yi di partagé, ñu dégtal leen vidéo bi. Gars yi dañoo découragé quoi, ndax ñi ngi doon xaar ñu xaar géej gi ñu jaare fi dem, comme ni ñu koy waxee. Acca.
Demoo France? Ah, xanaa amoo visa? Am naa visa kay. Ah, demoo loolu tax ma la ko nettali. Ah waaye yow, loolu tax ma la ko woon nettali. Ah sax déet, man kay lu tax demoo France moo ma jaaxal ah.
Pression bee bari moom Kounkandé ba tax ne fi mu ne nii statut WhatsApp yi gaa ngi koy kokkalee nu ne ñëpp, pourtant ñëpp a ko doon xaar tey ci 17h bi ci Ashura bi, yombal Ashura comme ni ñu koy waxee, ñëpp a ngi ko doon xaar. Nekk na nag loo xamante ni vraiment gars yi bett na leen wala ñenn ñu bettu leen, ñu ngi ko doon xaar. Démb déclaration bi def na ci buzz ci statut WhatsApp yi. Nii lay demee, wax nañ ko li xew ci biir internet bi. Dañuy ñëw ci lii gën a fës, mais surtout saa su ne di leen wan ay astuces ak ay yoo xamante ne da leen soxal ni ñuy jëfandikoo internet. Ak ca ñu dégtal leen Kounkandé démb ba muy defee déclaration bu rëy ba.
Tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko. Amul benn journaliste boo xam ne oo naa ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi ne coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter.
Pourtant amul coow sax, gars yi dañoo toog di ko xaar rek, doon def pression bi, doon peut-être pression bi la, affaire yi dafa bari, gars yi dañ lay sës ba ci miir bi. Fi mu ne nii Sénégalais yi moom ay nañ ci loolu, dañ lay sës ba ci miir bi. Mi ngi noonu, gars yi ngi koy vaar di wane ay vidéo yu ne moom Amadou garde rapproché la woon, gars yi naan ko Kounkandé ci ay jamono ji, mais fi mu ne nii ñu ngi koy defal ay vaar. D'ailleurs ci vaar yooyu nag am na ci benn vidéo bu ñuy partagé, erreur la kii, gars yi ngi partagé vidéo am fu ne di wax ni moom moo nekk Kounkandé. Du moom effectivement. Kii suñu benn magu benn confrère la, Souleymane Ndiaye, mi ngi fële ca Jules Souleymane Ndiaye bu Observateur. Kii génn na àddina le mois de mars bi ñu génn. Amadou Ndila Ndiaye la tudd, mais ñu bari ñu ngi partagé photo am naan moom mooy stade Kounkandé. Ñu ngi def erreur, photo bi kii génn na àddina mois de mars bi ñu génn. Donc ñi ngi def erreur, gis naa ko ci TikTok bi, gis naa ko Facebook, gis naa ko ci statut yi. Comme ñun tamit ci émission bi saa su ne yi nga xamante ni fake la, ay information yoo xam ne wérul ñu koy partagé. Certes nduróo nañu waaye du moom. Kii génn na àddina mois de mars bi, mi ngi tudd Amadou Ndila Ndiaye, di mag ci Jules Souleymane Ndiaye, nekk suñu confrère fii ci groupe Futurs Médias. Ñi ngi def erreur, donc vidéo yooyu ñu koy partagé nag ci subaak léegi ci TikTok yeeg yooyu, nañu ko arrêté, ndaxte kii li mu gën a soxla fi mu ne nii, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Loolu précision bu am solo la ci coow li gannaaw tooñante beeg ak mbirum Kounkandé bi. Baax na ci tamit ñu gën leen fésal nga xamante ni moo wér te wóor. Bu leen fàtte mukk ne question yi ñi ngi ñëw. Jili CSB tey dafa renforcer loo yi si ngeen yi mu indi yii ay t-shirt la yi mu fi di yoon dolliwaat fi yi yu am solo la. Gaa yi tuddee ko taabalu Jili, taabalu Jili CSB. Lii lan la sax? Chargeur la xanaa. Tout est Samsung. Jili CSB ma nga nekk rond point cité kër góor gi. Dolli ci yii ak yii ñuy baguette yi ñuy defee selfie ak TikTok. Lii daal tey mën nga ma choisiral kenn, Adja ci ginnaaw ak équipe digitale bi wala Youssou, choisiral ma benn internaute tey vite fait, ma may ko loo yi yëpp comme ni ko Jili bëggee, wala moom sponsoru émission bi, surtout ci rubrique bi ñu jëm muy question yi. Gis nga ko nii, ay bagages yu am solo la fi Jili CSB yónnee. Ma nga nekk rond point cité kër góor gi, numéro téléphone am moo nekk noonu. Am ngeen possibilité yeneen annonceurs yi, ah voilà, affaire yi yaatu na, ñu ngi noonu, yaatu na. Ji di yaatal na Jili, benn pàcc la rek la am ci émission bi, te émission bi am na yeneen i rubrique yu gën a yaatu. Man ak mairie bay ñu ngi koy xalaat, mairie mi ngi ñëw incha Allah, yaramama sutante rek, mais dina ñëw léegi incha Allah. Mairie di ko xalaat, di ko def un clin d'œil, di ko gis naa internet yi aussi di ko laaj. Mairie ngi ñëw incha Allah. Wax nga dëgg, dama fi wéet nag. Waaw, léegi bientôt 6 mois xaw ma 7 mois, man rek ma nekk fi di wax rek. Réaction yaa ngi noonu, gis nañu seen réaction yëpp. Ah, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Démb bàyyi woon nañ fi benn image cachée, bari nañu ko trouvé. Effectivement góor gi si Dieng la. Gis nga benn internet proposé benn image cachée noonu, mais Baaba Maal ba mu fi gëj a yàggul. Bàyyi sa image bi tamit da nga ko war a gën a mën a flouter. Gorgui Sy Dieng, gis ngeen ko, moom international sénégalais la bu ci wàllu basket, surtout ci préparation afro basket bi. Moom wax na bëgg-bëggam mooy yéeneem bi ko gën a bi mu gën a bëgg fi mu ne nii mooy jël afro basket bi ak équipe nationale bu Sénégal. Ñu ko koy ñaanal ndax ñu ngi waajal Rwanda bi ci ay fan yu néew rek ñu tàmbali compétition bu mag boobu. Jox nañ leen drapeau bi démb. Moom góor gi moo taxoon prétexte boobu ñu wonoon nëbboon kanamam, def ko image cachée. Ñi ko trouvé bari nañ. Ci ginnaaw mën nañ choisir kenn mu ñëw fii, bu mu dem ci jili na ñëw fii ma jox ko ci loo yi. Waaw, vite fait, y a pas de souci, amul problème. Déggal Pierre Da Silva naan ma jox Pierre, doy na nag vraiment, Pierre doy na. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Acca, commentaire leen, ah, joxe leen seen ay commentaire. Maa ngi gis yéen ñëpp ki daw dugg ci live bi. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee, ñi ko tardé ñëpp gis naa ni même bu émission bi jeexee ay am na ñoo xamante ni voilà fi mu ne dañu accro ci émission bi quoi.
Bu jeexee, bu ñu amulee temps bëccëg bi, ngoon gi dañuy dem ci YouTube bu Télévision Futurs Médias, daal di bës replay bi, seetaan ko bu baax, xool li gën a am solo ci li xew ci biir internet bi. Lu am solo la, jaajëfal nañ leen, gis nañ message félicitation yi. Ñu nag yéen ñoo bokk émission bi, donc boo leen ñu félicité, da ngeen di félicité seen bopp. Voilà, ndaxte liñ ci jàllale lu ëpp, yéen internet yi yéen ñu koy proposé. Wax naa ko, émission bi c'est interactive. Jili moo nekk noonu, place am moo nekk noonu, moo nekk cité Kër Góor gi. Numéro téléphone bi dina jàll léegi, miin ngeen ko léegi. Ay lépp loo leen soxla, ay matériel électroménager, ay mbirum téléphone portable Samsung surtout, ndaxte boutique bu ñu certifié la, authentifié ko moom Jili Samsung, di ko jaajëfal. Mooy seule boutique bi day mooy la seule boutique boo xamante ne moom la ñu authentifié, certifié ko ci Afrique de l'Ouest. Jili di ko jaajëfal, am na solo. Wan leen jeu bi, wax nañ leen image cachée bi. Ma xool commentaire yi ba xam nee nañ bi yombul de, bi jafe na de. Ku kande non non, du ku kande. Lii tamit dafa mel ni yombul ah, ndax gis naa gars yi yëpp di jaxase. Waaw, choisir leen, wax leen ñu borom bët yi baax yi la surtout. Lan ngeen di gis ci image bi? Ngeen bind ko, envoyé ñu seen message ci hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu continuer. Lii am na solo, ci émission bi la bokk, rubrique bi nga xamante ni Jili CSB moo ko sponsorisé, di ko jaajëfal. Am na solo. Am na keneen koo xam ne ci mbiru internet la, moom du ko kànde, deful buzz, mais buzzam bi mu def moom wër na àddina. Démb d'ailleurs la am lu tolloog 100 millions de followers ci TikTok, muy Xabi Lam, Xaban Lam, mais Xabi Lam dañ koy wax. Gis ngeen ko, Sénégalais d'origine, ma nga nekk ca Italie, mais ay image am wër na àddina, bari lool ay fans ñu koy suivre, bari lool. Mu nekk loo xamante ni jaaxal na tubaab yi. Diggante mois de mars ba mu créé compte am beeg mois d'août, actuellement ci weer wi ñu nekk nii, ci août bi, moom mi ngi am lu tolloog 100 millions wala ak lu ko ëpp de followers. Ay vidéo am nag wër na àddina, miin ngeen ko ci TikTok bi. Ñu choisir ci quelque rek, dégtal leen ko moom Xabi, di ko féliciter encore une fois. Mu nekk fierté sénégalaise mais surtout africaine. D'être vrai turu Sénégal moo tax bu ñu naan tiktokeur italien, oui, italien mais d'origine sénégalaise, c'est bien tamit ñu koy préciser, ndax suñu fierté la. Ça, quand c'est bien aussi, il faut toujours préciser l'origine de ce jeune homme. Mu nekk koo xamante ni une fierté la, di ko jaajëfal moom tamit ci. Mais boobu ba léegi ñun ñu ngi topp ci ginnaaw ngir benn interview. Fi mu ne nii mi ngi koy accordé tubaab yi, mais ça fait depuis bi ñuy annoncé kii wam, ñu ngi koy topp ci ginnaaw pour mu wax ci émission bi, mais toujours ñu ngi xaarloo. Xabi, jaajëfal la moom tamit. Xam naa ni instant yi, waaw, radar yëpp ci yow lañ ko ciblé, ñu ngi xaar sa réaction sous peu, incha Allah. Jaajëf. Am na beneen ndaw boo xamante ni 12 ans rek la am, waaye ku jar a jàppale la, ndaxte taqale na ba créer lii di télescope artisanal, lu yéeme, lu doy waar. Ñu dégtal leen ko vidéo bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Twitter, waaye gis nañ ni lu am solo la, te ñun saa su ne dañuy partager ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi góorgóorlu di def loo xamante ni lu am solo la pour réew mi, mais surtout di jëfandikoo internet. Partage yi jar na def. Ñu dégtal leen kii di Malick Ndiaye acca.
Biñ naan plan concave, day retrait, day sori image bi, dafay éloigner image bi. Bii nag lentille convergence bi nekk fii, ñu naan ko convexe. Bii nag dafay jegeel image bi. Yaakaar naa.
Léegi nag bii moom su ngeen ko bëggee mën ngeen kaa am si mur bi lay nekk. Léegi nag lii mooy zoom bi, boo bëggee xëcc. Soo léegi da ngay boo bëggee nii ñu delloo, léegi booy soq zoom bi, da ngay xëcc nii.
Loo ko defaree noonu?
Ah.
Canette.
Waaw, canette laa ko defaree. Pour que température extérieure bi bañ a influencer température intérieure bi. Lii mooy fixation bi. Mooy boo bëggee observer dara, léegi nga fixé ko. Bu ko defee bu ñëwee rek xool photo ko. Fii nag laser mooy for a nekk. Fii mooy li ñu naan infrarouge bu dëggantaan bi. Léegi tax nga mën a xool objet bi yëpp, da la koy montrer. Lii nag mooy barre bi koy kii.
Mooy manuel bi quoi. Moo koy manœuvrer.
Lii mooy tànk yi.
Trépied bi moo nekk nii.
Dama kaa xaw a décorer tuuti wala soit ñaawal rek. Léegi nii nag.
Yow noo tudd?
Man Malick Ndiaye.
Yaa ngi ban école?
Man fii Cheikh Moustapha Fall.
Tu fais la classe.
CM1 léegi.
Jaajëf Malick, jaajëf, bon courage et bonne continuation. Kii autorités yi war nañ ko gën a mën a jàppale, ndaxte kii bu amee moyens yëpp, explication bu leer bi ni mu nekkee ndaw, mais surtout li mu créé mooy yooyu nga xamante ni ci bokk na ci xarale yi nga tax ñuy gën a xool jant beeg weer wi. Lu am solo la ci jamono ji ñu toll, nga xamante ni mbirum création yi dafay am solo, surtout ndaw ñi nga xamante ni dañ leen di jàpp, dañ leen di war a jàppale. Moo tax vidéo bi ñu gis ni war nañ ko mën a partager. Jaajëfal bu baax Assane Gueye mi ma gis mu partager ko ci Twitter. Nii la internet demee rek, lépp lu nit ki partagé partout dans le monde mën nañ ko gis. Moo gën a gaaw sax léegi média classique yi, mooy yi ay ñoom télé, yeneen presse écrite yeeg yeneen ak yeneen, ndax téléphone dafa doy waar. Moo taxit partage yeeg yu ne, waaye ñun dañoo am suñuy réalité. Vidéo bi gis naa ni tamit war nañ ko mën a partager, ndaxte maire bi lu am solo lay wax ci jamono ji, mbiru catak ak yi nga xamante ne léegi xale yi xewal nañ ko ak partage yeeg yenn partage yi. Ñu dégtal leen vidéo bi, alerte bu am solo la.
Tere xale yu TikTok ak statut yi, parce que da ngay gis xale léegi muy sëy TikTok, mariage ba TikTok, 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 suba ñu xëy daal di koy bindal rib dee na. Kii di anniversaire mu xëy ñu bindal ko ko. Kee di dem tukki, filmer aéroport baag lépp affiché, suba ñu bindal ko ko. Nan leen moytu. Sama maam daan na wax naan daw ba raw ci ngóora la bokk. Réseaux sociaux yi tas na dëkk bi, yàq na suñu njaboot. Dangay ko yaam yoon ni mburu ndekki sax mu yóbbaal téléphone man ca naan mburu ndekki lay doon ca ba muy moom.
Eh waay.
Lu waral loolu?
Dëgg la.
Lu waral loolu? Lu tax loolu?
Kenn xamatul ban monde lañ nekk.
Kenn xamatul ban monde lañ nekk. Sutura amatul. Sutura amatul.
Mais li mu wax, wax na dëgg de. Bilaay wax na dëgg. Damay xalaat ay ñoom corombaar rek, ñoom lu ne ñu naan la lii lay doon ak snap bu dul jeex. Bilaay téléphone portable yi am na lu baax nag, waaye am na yi nga xamante ne fi mu ne nii yi ñuy xewal moom doy na waar. Moo tax ñu ni tamit ñi ngi fi rek di leen alerter. Yii message yu am solo lay tamit pour ndaw ñi wàññi tuuti allure bi ak téléphone yeeg réseaux sociaux yi, toog sa néeg di partager rek. Am na benn internet bu ne ma est-ce que Kounkandé duñ ko tegal way Youssou Ndour bi, wàññi ko, wàññi ko. Effectivement xam naa ne moom la ñuy tëjee, mais am nañ ku ñu choisir, ñaar ñu ñu choisir léegi ak équipe digitale bi, ñoom Youssou ci ginnaaw, Adja madame Guèye, Ibrahima Ngom. Xam naa dinañ partager kii yom fii ak suba. Ibrahima Ngom, voilà, ci moo góor gi si Dieng bi na ñëw jël lowam fii, jarul muy dem ci jil yi yëpp, pour moom la. Yii nii yëpp dañ koy dajale nii jox ko ko. Am na keneen benn internet bu ma gis léegi mu ne tey la anniversaire am, ñu jox ko benn cadeau, ñu cadeau d'anniversaire rek. Mën na nekk Khadija Kane. Gis naa commentaire am léegi mu ne Mamadou, tey la sama anniversaire, doo ma jox cadeau. Bien sûr, moom beneen loo bi mooy borom. Xaaral ma xool sax. Voilà, mi ngi nii, Khadija Kane, yaa moom lii. Nii la sa jili CSB moo joxee yii. Ah, jaajëfal bu baax waa Orange aussi tamit, ñoom tamit duggul si nañu ci sponsor yi la ñu bokk. Am ngeen possibilité tamit yéen ñëpp indi seen ay produits yi ñu koy may téléspectateurs yi ak internautes yi, surtout jamono ji, jamonoy relax, vacances, xale yaa ngi ñuy suivre bu baax a baax ci réseaux sociaux yeeg internet bi, mais surtout li ñuy alerter, ni ñuy sensibiliser, ni ñuy jàllalee xibaar yu wér te wóor yi grâce ak yéen, ñun ak yéen. Ah, c'est interactif. Mag ñi aussi, maire yeeg paa yi di jàng lu bari ci émission bi, ndax ñoom nee nañ téléphone portable yi xamuñu ci dara, dañuy partager yi rek. Sama ñoom yaay yi partager WhatsApp yi rek te duñu xam lan moo ci information bu baax beeg bu bon bi.
Nee na émission bi nag, grâce à l'émission dinañ comprendre yu bëree bëri. Jaajëfal leen yéen ñëpp. Mais maire yi dinañ commencé di dugg sax léegi téléphone, ñu leen di may ñoom tamit ci looyu. Ñoom nee na mënuñu commentaire. Image cachée baa ngi nii, xool leen ko bu baax. Dama gis gaa yaa ngi jaxase rek. Xool leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëfal leen bu baax a baax. Ñu daal di tëjee ak benn vidéo rek. Lii Afghanistan la tey ci suba. Li nga xamante ni moo fa xew ci ay jéyya, gis ngeen ko semaine bi yëpp, ñoom ñooy def buzz. Am na ci ñenn ñu nga xamante ni doon brandir seen ay drapeau afghan bi, ñenn ñi taliban yi tiré ci seen kaw ba mu am ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Image yaa ngi nii, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi gannaaw ba ñu defee gëstu bi. Lu xew la ci suba ak léegi fële ca Afghanistan. Dara du leen ci rëcc ci émission bi, mais surtout ak xibaar yu rédaction bu Télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen, jaajëfal équipe digitale bi. Bu leen fàtte ni choisir nañu Ibrahima Ngom nii en temps réel ak Khadija Kane. Nañu ñëw fii ci télé bi, fii ci TFM suba, ñu jël si seen loo. Ñu ngi nii. Jaajëfal moom jili li mu indi ci loo yi bari na. Kaas bi sax dafa rafet. Waaw, yi moom Samsung bi dafa ànd ak design bu rafet. Am na t-shirt aussi. Loo yi dafa bari de. Yii yëpp c'est gratuit, dañ koy maye. Waaw, lii TFM rek la am. Mi ngi noonu, numéro téléphone am 33 822 47 00. Jaajëfal leen. Ci noonu sax ci la ñuy tàggatoo, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro mu nar a nekk dernier numéro de la semaine ci li xew ci biir internet bi, lundi ba jeudi. Jaajëfal leen, jaajëfal équipe bi ci ginnaaw, Tons Am mi géré woon son bi, Pierre Da Silva réalisateur connecté, ak Youssou Bia, Youssou Silla mi doon gérer montage yeeg yooyu. Jaajëfal ñoom Khadim Cissé ak ñoom kii kala nii Apulaay. Jaajëf Apulaay Kounkandé. Ciao, ba suba incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen coow.